Cheikh Bara, dañuy démarrer ak yow ci li nga xam ni mooy actualité. Ginnaaw bi nga xamante ni bi dëkk bi Ousmane Sonko génn na, waaye mel na ni tamit répondeur automatique yi nee nañ bërit ñoom it daal di génn. Gis nañ ki nga xam ne mooy Ablaye Sow na lay génn di tontu, ak tamit ki nga xam ni mooy Farba Ngom. Ba tuddee fi sax Aji Sarr, nee na dana ko yóbbu Màkka, ne Adja Aji Sarr. Loolu nag nekk coow loo xamante ni bi nee na kur noo gis jàngatee sorti Ousmane Sonko, tontu yi nga xamante ni bi répondeur automatique yi nga xamante ni bi ñoom nee nañ lay rek tàmbalee tontu Farba Ngom ak ki nga xam ne mooy Ablaye Sow.
Waaw, foofu.
Waaw.
Li may njëkk a wax mooy, Wolof Njaay day wax ne coow li ci biir tool bi saxalut dugub ji, waaye dàq na picc yi.
Coow li ci biir tool bi Saxarul dugub ji waaye dàq na picc yi.
Waaw, maanaam coow li ci biir tool yi taxut dugub ji màgg, waaye nag dina tax picc yi duñ fi ñëw.
Waaw. Waaw. Picc yi du ñëw.
Te Ousmane Sonko ko gis sorteem bi jàll,
Waaw.
ni mu waxee, force bi mu waxee ak détermination bi mu wane ak jéego yi nga xam ne am na diggante bi élection yi jàllee jëm ci Yewwi Askan Wi ak Wallu ak yi dox. Maanaam li ngay di nga wax, li ngay wax nag doonte xam nga ne li ko tax a jóg doo ko ci am, waaye amaana da nga am loo ci amee.
Waaw.
Loolu tax wolof naan coow li ci biir tool bi màggalut ñax mi, màggalut dugub ji moom.
Waaw. Dugub ji.
Looloo tax Farba xam na ne li muy wax nit ñi gëmuñu ko, jàppuñu ko, waaye nag da koy wax pour defal boppam, da koy wax pour wane ne existence am mi ngi fi.
Waaw.
Loolu moo tax wax jooju am na njariñ.
Defal bopp.
Léegi li am solo mooy lu mat a jàngat mooy lu tax Farba ak Ablaye Sow.
Waaw.
Waaw, APR ñëpp ne fa, Aly Ngouille ne fa, ñu gis Mimi Touré ak ñëpp ne fa, Farba ak Ablaye Sow rek lëkkaloo def seen conférence de presse di tontu Ousmane Sonko lan moo leen war a liyee.
Waaw.
Loolu moo foofu la sew-sew bi nekk.
Foofu la sew sew bi ne.
Damay wax ne Ablaye Sow mooy ministre bi yor wàllu suuf si, Farba Ngom lañ wax ne mooy dagg suuf si di jaay.
Waaw.
Te discours Sonko ba nag, non seulement ñoom bi ñëwee dañoo wax ci candidature Sonko, waaye loolu taxu leen a jóg.
Waaw.
Suuf si Sonko wax ne da koy régler, kuñ ci jox danaa ko nangu, dinaa rëq seeni ndigg.
Waaw. Waaw.
Dafa mel ne dañ doon génn pour wan ñiñ joxoon suuf si ne leen kat am nañ garantie yu leer, waa ji yorut benn affaire, du dara, moom sax du nekk candidat, jërul ngeen tiit.
Waaw.
Pour ku leen ci deseeloon weccet fay leen, ku doon waaj a dagg nga dagg.
Bu leen tiit.
Maanaam man noonu laa ko gisee.
Ku dese woon weccat.
Waaw, ku doon waaj a mott li nga ku doon waaj a mott li nga mott li, ku bëgg a dagg daggal, ndax waa ji du nekk candidat.
Ku dese woon weccat fay. Ku doon waaj a dagg dagg.
Mbirum Adji Sarr rek balaa koo jéggi nangam ak nangam.
Waaw.
Maanaam dañ doon defal seen bopp, di defal seeni client. Looloo tax ñoom ñaar, ah man de loolu laa mën a yaakaar ne ñoom ñaar looloo tax ñu dajaloo di wax.
D'accord.
Waaw, loolu moom man noonu laa ko jàppee, parce que ñoom ñaar yàgg nañ fi te mosuma leen a gis ñuy wax.
Waaw, loolu raison la. Waaw, raison la, parce que am na client yoo xam ni. Waaw, am na client yoo xam ne bi mënoon nañoo rocceeku.
Li ci am solo nag mooy wax ji, bu dee lañ fa wax nag daa ñàkk solo lool moom ba jërut taxaw di wax.
Waaw. Liñ wax.
Waaw, mooy mbirum Adji Sarr ak yooyu.
Alta. Waaw.
Adji Sarr moom jàpp naa ne bu fekkonte ne am na lu ñuy wax maanaam verbe passé wala boog passe tourné, mooy loo liir ba tout def ko nii nga xam ne moom mi jàll na, loolu lay nurool.
Passe bu ñu tourné, waaw.
Te boo seetloo ñi ci doon ŋaat-ŋaat yi di wax ñëpp daanaka rëggal nañ.
Ah bon.
Te bu fekkente ne ay wax rek moo ci des. Lu maam góor jasaaka jël ba toog, Gaston Mbengue jël ba toog, dégg nga ma ñoom François ak ñoom Mati Trois Pommes ak ñëpp jël ba toog, El Hadj Diouf mi nga xam ne yaakaar naa réew mi moo fi gën a bari wax, moo fi dàq wax, dàq fee coow, moo jël a coow a coow a coow, mel na coow li moom day fay mbir mi ba mu far toog.
Waaw. Waaw.
Jàpp naa ne Farba dañ ko dugal ci guerre bu mu dul am ndam. Waaw, ndax moom jàpp naa ne El Hadj Diouf a ko dàq wax, gën koo mën a wax, gën koo xam li muy wax, te taxut mu am ci ndam.
Waaw.
Kon bu fekkee dañ ko ne demal nga waxi, yaakaar naa guerre bu mu dul am ndam la.
Waaw.
Mbirum Adji Sarr it maanaam dafa nekkatul débat.
Waaw. Nekkul débat.
Waaw, dafa nekkatul débat vraiment.
Ah bon.
Kooku moom jàpp naa ne Maham Diallo sax mi nga xam ne moo yor dossier bi, defe naa ne crédibilité am wala crédibilité Macky Sall sax mëneetul ñu naan dañuy woo Sonko dañuy leeral ak lii moo ci dugg ak lii moo ci dugg, parce que dossier bi sénégalais yi dañ cee jox def seen bopp intérêt, maanaam dañ cee jox seen bopp yitte di ko diglu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ku ñu woo ñu diglu la, lu ci information ñu génne ko teg ko ci taabal ji. Fii ne nii maanaam li ci nekk dëgg ak li ci nekk fen ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Avocat bi wax na, siis ba wax, ñëpp wax nañ. Li ci des nag mooy nekk fii di ci waxaat, di indi di ñàkk di indi ñàkk stabilité ci Sénégal, maanaam da koo jëru.
Jaru ko.
Te itam day ñàkkal fayda nit. Waxoon naa ko Mimi Touré ca campagne ba mu ciy wax laa ko ne Mimi, jigéen nga nekk fii di wax wax yooyu daf lay ñàkkal fayda. Ay Sitor Ndour yi sax nit ñi am fayda Daanaka doo leen gis ñu ci jéem a wax.
Waaw.
Man de wax dëgg Yàlla rus na maa toog di wax naan Sitor Ndour nangam ak nangam. Li ma man mooy ñaanal ko Yàlla, bu fekkente ne dañ koo tooñ Yàlla na ko Yàlla dimbali. Lu ci nekk man daal ñaanal ko Yàlla laa ci man. Waaye nekkut loo yooyu du lu ñuy exploité di ci politique.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Du lu ñuy exploité di ci politique. Loolu moom mooy li wér. Te itam da ngay gis ku mel ne Abdou Karim Sall.
Waaw.
Nga xam ne bu dul woon politique da ngay wax ne ab imaam la. Man loolu la ko ni ko Yàlla bindee quoi.
Abdou Karim Sall.
Boo ko xoolee rek respect ngay bindub imaam la am, te da ngay xam ne da nga koy xool rek xam ne am na xëy bay diine, mooy kuy góorgóorlu ci diine.
Bindu ba bindu imaam. Waaw. Xëy ba. Waaw.
Wala ku mel ne Ablaye Sow moomu toogaloon ak Farba, nga xam ne maanaam da nga koy ñi ko da nga koy rus, da nga koy rus.
Waaw, waaw, waaw. Na yor na bind noddukat. Laay Sow.
Boo doon saaga sax doo ko saaga, wala boo doon saaga bu la déggee doo ko dootoo ko lii.
Wallaay, waaw, wallaay, waaw ci.
Maanaam boo doon wax wax ju caaxaan sax boo seenoon Ablaye Sow boo mut doo ko yeggale.
Waaw, waaw.
Ñooñu Yàlla dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a bind jox leen li ñuy wax xorma.
Day mel ni ku jóge jàkka ja.
Xorma mooy li ñuy wax magnétisme wala charisme dañ koy am.
Waaw.
Nga xam ne nit ñi bëgguñu laa gis ngay wax wax ju tegginuwul.
Waaw.
Ablaye Sow nag bu fekkente ne dañ koo jël na ko demal ànd ak Farba ngeen dem di wax ci affaire yi ay yaa violé ak yaa def lii yaa def laa.
Waaw.
Loolu Ablaye Sow dama koy wax ngir Yàlla. Ca Ablaye Wade la politique ba ci Macky Sall kenn mësu koo gis muy wax lu ñaaw. Bu mu dugg ci yooyu.
D'accord.
Kii nu mu tuddati Abdou Karim Sall fu ma ko séenee muy wax ci Adji Sarr man ci sama bopp man damay rus.
Da ngay rus.
Wallahi, parce que xam naa ne li muy wax bu doon moom ak moom rek, maanaam wax ji jëm ci wàllu sexe ak ay lii kati laakataak politique wërta agsi foofu ci moom daal. Am na ñeneen ñoo xam ne nag fii ne Farba loolu muy wax moom loolu moom jig na ko.
Jig na Farba.
Ndax fii ne bett Farba muy julli, baa nga seen Farba ca Kaaba ga, baa nga seen Farba jumaay Tuuba wala ca jumaay Tiwaawan ji, wala nga seen kenn ko baax kuñ ne ma ngay dem ca Farba wala Farba ngay dem ci ñu baax ñi, daanaka loolu day mel ne jubut.
Waaw. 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 Day mel ni dafa jub.
Seen Farba muy def lu baax day mel ne daa dafa jàpput lu baax, jàpput Farba daal. Soo bëggee dégg dëgg
Farba Kaaba ga ji du jeeg.
seetlu ko rek, maanaam bett Farba muy julli nii, wala nga seen ko ñu naan ku baax a jëm ci moom wala moo jëm ci ku baax, wala ñu naan tey Farba daa am doom tudde ko yeneen beeg, maanaam xeet yooyu doo ko gis ak Farba, wala nga seen ko maanaam seen Farba mu yorub kaamin ak yooyu, maanaam lu baax jàpput Farba moom loolu jig na ko, mën naa wax lu ko neex, loolu moom jig na ko daal.
Waaw.
Nit ku nekk daa am ne la xola xola li ci baraada bi bu dee dëgg rek, li ci kaas yi bu dee dëgg rek, li ci baraada bi dëgg la.
Daa am lu la jig. Waaw.
Gis nga li ci baraada bi boo xoolee ci kaas yi rek xam ko.
Waaw.
Dafa am nit ñoo xam ne boo leen séenee rek lu ñu ne la ñoo ko def sax garawut quoi, baal nga ko ndax da ngay xam ne jekk na ci moom. Farba yooyu muy wax noonu ay Adji Sarr ak lu ma xamut ak yooyu jekk na ci moom.
D'accord.
Parce que ku nekk cim réew ñu baax kenn jubluwu la, maanaam ñi baax jubluwul la ci jubluwoo ñi baax, booy def lu baaxut loolu yaa ko sañ.
Waaw. Waaw.
Te Farba ñu baax ñi jubluwuñ ko, ñu baaxut jubluwuñ ko.
Waaw.
Ñun benn problème lañ am.
Muy la.
Mais nag maa ngi wax benn affaire, Ousmane Sonko tamit lu wax gi ñàkk-ñàkk fayda na ko bàyyi xel, parce que Farba mooy Macky, Macky Farba.
Waaw. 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 Al tax mooy mag Farba nu mu nekkee mag.
Waaw, gis nga fii ne loolu Farba wax ca élection yi daal na gars yi dañoo boyewut la mayo, dañoo def nii, maanaam ni mu jàngate perte APR bi Macky Sall ñëwee noonu la jàngate perte APR.
Waaw. Waaw.
Teg teg da ngay xam ne kon Macky daa déglu Farba, toppandoo Farba wala nu waxtaan ci fu kenn newut.
Ah. Ah.
Kon da ngay xam ne li Farbay wax Macky koy wax. Yi maanaam Farba keroog sorteem boobu yéenay Macky Sall ak xolu Macky Sall la Farba doon yekk noonu.
Ah. Waaw.
Waaye nag ndaw yéene ju dul dem fenn. Waaw, yéene ndaw yéene ju mënut a sotti.
Yéene.
Ay affaire Adji Sarr moom baye boo bu fekkee dañoo am leneen baye boo ñu créé waat beneen dossier wala leneen. Waaye lii moom maanaam ku bëgg a ñàkk fayda sax toog ci di wax. Dégg nga?
D'accord. Waaw.
Te Yàlla day nattu nit.
Waaw.
Gis nga boo demoon tey ku mel ne Poutine,
Waaw.
Alexandre Doguet mi nga xam ne maanaam dañ ne Poutine Yàlla da koo nattu ci Alexandre.
Waaw.
Daanaka dañ naan mooy ñii dañ koy wooye naan ko boppu Poutine wala xelum Poutine.
Xelum Poutine.
Nga xam ne tey jii dafa jaaxal àdduna bi ci côté mondialisation ak nouvel ordre mondial ni mu koy jàppe di ko toj. Nga xam ne menace la sax, xam-xamam menace la sax ci Amérique. Fan yii bi ñu xamee ne pour nga sonal Poutine, dañoo dem ci oto Alexandre Doguet def fa ab bomb ba doomam ju jigéen ñëw dugg ci oto ba far Yàlla dogal moom mu duggul ci oto bi, doomam ju jigéen ñëw dugg ca far gaañu.
Poutine.
Da ngay li ma bëgg a wax mooy àdduna bi li muy rëy rëy ngand moo fi dégg.
Waaw.
Buñ ne laa boroom xam-xam boo ko xoolee dañ la boroom xam-xam sàngam mi ngi ci wetu Macron, boroom xam-xam sàngam mi ngi ci wetu roi Maroc, boroom xam-xam sàngam mi ngi ci wetu Poutine.
Waaw. Waaw. Moo ne.
Noonu la demee. Macky Sall nag benn boroom xam-xam ci réew mi kuñ ne la maanaam du tàqaliko ak Macky Sall doo ko gis.
Waaw.
Farba daal la ko Yàlla natoo.
Farba.
Ñuy waxi détail moo tax réew mi ci détail dong la taxaw. Waaw, moom mooy Alexandre Dogeetum Farba, mooy Alexandre Macky Sall.
Farba.
Waaw, fii na nii maanaam lu wax jooju li muy ñàkk ñàkk solo nii, loolu mooy Macky Sall quoi, parce que li nekk ci Farba, maanaam Farba génn di wax rek day wane ne lu sori la ci Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Waaw, te Macky mer na te mere na Sonko, waaye nag mbir fa Yàlla.
Waaw. D'accord.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, li nga wax noonu boobu ba tey maa ngi imaginer Farba ca Kaaba ga, waaye dafa mel ni ni ma koy imaginer dikkul. Voilà, Cheikh Bara, dañu ñëw ci beneen point. Cheikh Bara, Farba ay Farba bu ma doon boobu ren damay aji, dafa il faut ma aji ji parce que photo wu partagé la ko yow, bu ko defee nga gis ko, ma ne la xoolal ndax jekk na wala jekkul.